Bi ñoom ñoo leen ko teg. Li dal waa Sénégal, waa Sénégal a ko teg seen bopp, parce que ñoo voté 54 %. Non, bu leen ko jaawale ñeer, c'est deux choses. Sénégal, li leen dal, Ñoo ko teg seen bopp.
ñoo ko teg seen bopp.
Moo tax ñoom, pour l'instant nii, suñ jàppee Farba, mburu bi dina wàññeeku.
Mburu bi.
Waaw, suñ continuer téye Samuel Sarr, suñu génnee jàppee ñeneen ak ñoo ñi ñuy tudd ak xawma Moustapha Diop ak ñeneen, mburu mi dina wàññeeku, luyaas bi dina wàññeeku, énergie bi dina wàññeeku, parce que sénégalais yi ñoo voté woon loolu. Léegi nag xëy na jàpp Farba bi dafa bokk ci liy wàññi mburu bi, dafa bokk ci liy wàññi transport bi, dafa bokk ci liy wàññi kii. Xëy na ñoom loolu, parce que dañ ñoom ñoo jàppoon ni ñi fi nekk dañu yàq réew mi, dund bi dafa cher. Ñoom ñoo jàppoon loolu, mais ñii ñëw toog, defuñu don de choix, di fayeeku 8 mois yëpp, ministres yeeg DG yeeg fépp. Boo demee ARTP, Bamboula moo fa am. Ñu fay def lu leen neex. DG bu bees bi di voyager ay Chine, concurrent yeeg na lu leen neex, di jël prime yi, di dindi fii, di def lu leen saf, garder même salaire bi Thierno Alassane Sall waxoon dafa ëpp pour un DG. Ñoom ñu woote don de choix, dañ koo continuer. Boo demee port, la même chose. Boo demee LONASE, la même chose. Ñoom 8 mois yi kenn ñëpp fayeeku weer. Donc kon donc peuple bi, ñoom d'accord nañu ni dañoo fal ay nit pour ñoom ñu defar ji seen bopp.
Mais état en Mi ngi fay tamit, est-ce que loolu tamit?
Ñoom ñu continuer souffrir. Ah non.
Contradiction.
Non, ruine amul.
Ruine kay musta am.
État ruiné wul di.
Ruine.
État ruiné wul di.
Waxuñu fi ne état en ruine lañ fekk.
Ruiné.
Non, état amul. Non.
Quatrième sous-sol lañ fekk Sénégal.
Waaw, non, xam c'est-à-dire ñooñu.
État en ruine booy yokk budget de fonctionnement.
Non.
Di fay.
Non.
225 milliards de budget de fonctionnement de plus.
Yokk ay salaire.
État en ruine.
Non, dama ne.
Déedéet.
May ma wax, xam nga.
Waxal, demal.
État en ruine.
Non.
Contradiction.
Déedéet, non, il a raison.
Ah oui.
Il a raison.
Si, c'est-à-dire yéen il faut ngeen di déglu waa ji buy wax. Waa ji dañ ko doon dajaleel di ko jox. Peuple bi ñoo ko doon dajaleel di ko kañotal. Mu ñëw au pouvoir. Après conservé waat même avantage yi, même leneen. Waaye bu yeewoo ne ñooñu dëkk bi dafa nekk en ruine, mën nañ dajale waat jox ko. C'est-à-dire nañ waxul ak ñun.
Woowaat na leen ci dagale de, ndax xam naa ne moom siège bi moom dañuy dagale.
Waaw, léegi c'est-à-dire comme moom bi muy wax, xam nga Sénégal bi ñu toogee fii ba léegi, benn rek moo kenn rek mooy créer emploi, mooy président ak premier ministre. Ñoom rek ñoo fi nekk di fale. Par contre entreprise yi day tëj, ñuy perte ay emploi. Waaw, léegi état bi nekkul en ruine parce que ñoom ñu ngi fayeeku, te ñoom ñëpp kenn jëlu sa salaire wàññi ko. Fonds politique yi ba tey delloowuñ ko. Donc état bi bu naan état bi en ruine, dafay wax ak 54 % yi que ngeen yokk seen loxo ci seen ndimbal yi. Mais waxul ak ñun. Te comme peuple bi aussi tamit, loolu la li ma la wax moo ci ne, mooy peuple bi comme nee nañu nañ jàpp Farba, ñu ngi jàpp gars yi. Ñoom peuple bi dañ ne faluñu leen pour ñu tabax réew mi, dañ leen fal pour ñu tëj. Ñoom loolu lañ leen wax.
Ñi ànd ak ñoom.
Waaw, ñi ànd ak mooy 54 % yi. Comme ñoom ñoo falu koy, da nga ñoom ñi leen fal parce que ñoo falu. Ñoom dañ leen wax ni bu leen tabax, bu leen teg xeer. Xam nga boobu ba léegi teguñu xeer.
Jàppale ñi sàcc suñu xaalis.
Dañ leen wax jàpp leen ñi sàcc. Ñoom dañ leen waxoon léegi nag ñoom nañ continuer di jàpp. Saa yu ñu jàppee, mburu day wàññeeku.
Ceeb wàññeeku du
Saa yu ñu jàppee, diwlin day wàññeeku. Saa yu ñu jàppee, ay usine day ibbeeku. Saa yu ñu jàppee, chômage bi day dañ koy éradiquer. Léegi nag nañ continuer ji jàpp. Léegi ñi nga xam ne nag ñoom ñoo àndoon ak ñoom, buñ jàppee ñuy tàcc di bég. Parce que saa yu ñu jàppee kenn rek, dañuy jël li mu amoon yëpp, c'est diviser ko par nombre 54 %, ku ne ñu jox la ci 100 000.
Loolu amut.
Waaw, non, c'est-à-dire loolu laa jàpp, parce que loolu la ñu amoon comme programme, parce que peuple bi loolu la leen falee comme programme. Falee wu leen ci projet, daf leen fal ci kaay leen jàpp leen.
Le réveil sera brutal.
Non, suñu yoon nekku si.
Ankay.
Non.
Les conséquences, attends rek, Abou Diallo.
Non, Non,
ñoom li ñu lépp lu ñu def, conséquences yi ci ñun la jëm si.
Waaw, non, bu si ñan?
Population sénégalaise bi.
Population après boobaa ñoom population sénégalaise yi ñu boole ko rek ci seen bilan.
Abou Diallo, ci population bi nga bokk.
Non. Non.
Da ko fàtte wala?
Déggoo li ma la non, man déggoo dama ne sénégalais du ma ko xeexal.
Ah.
Parce que wóoluwuma ko.
Am nga ci droit.
C'est-à-dire foofu laay man côté boobu bu ñu ñi di wax nii ci dama lay wax du ma ko xeexal. Wóoluwuma ko.
Am nga ci droit.
Parce que sénégalais moo def ñii 54 %, ñëwaat joxaat leen Assemblée nationale. Ñu leen ñu yeewuwaat, ñoom ñu continuer di tëj. Sénégal ñoo xëy gis ñu yeewu ne leen ONAS amul scandale, ne leen ASER amul scandale. Sénégalais yi ngi toog di ko seetaan. Nga ni nga may wax kooku dinaa ko lijjanti. Di ma léegi sénégalais, man jàpp naa ni Ousmane Sonko salaire bi ak budget primature daf koy diviser saa yi chaque nombre di ko def ay bourse di leen ko jox familial.
54
Loolu laa jàpp parce que déjà ñoom ñoo leen fal loolu. Parce que damaa jàpp ne amuñu problème, damaa jàpp ne amuñu problème.
Ayca Jibi, Farba Ngom, ay avocat am daal dinañu àddu jëmale ci ay mbiram, mais li ci gën a doy waar moo di rek ñoom xam nee nañu xamuñu ba tey li nga xamante ne ni moom la ñuy.